Réalisé, yaa ngi def lu la saf. Bi ñu ko taxañee, ah, indi ko fi nga xamante ne bii moom mooy nelu Darmanko bi nga wane Cheikh. Ah, moo ko dugal, d'accord. Alors bi ñu ko taxañee indi ko fi nga xamante ne bii moom mooy Dakar, version bi mu waxoon Touba ak bi mu wax moom Mamadou Lamine Diaw bokkul, parce que Touba daf ne woon dama ñaan Aziz paas mu bañ, ma génne paaka ray. Fii nag daf ne maa ko rey. Bi mu ñëwee Dakar fii daf ne maa ko rey, waaye ñeenti nit ñoo ma jàppal, ñi jàpp tànk yi, ñi jàpp loxo yi. Waaye Mamadou Lamine Diaw moom, est-ce que finalement duñu ko libérer mu dem? Parce que version yi muy wax bari na. Moom lañ doon wax démb ne seen waa kër ñu ngi waaj a xaru. Moom Modou Lo moom lañ doon wax démb ne papa mu ngi waaj a xaru. Mais papaam xam naa bu déggaatee version bi far moom vraiment, parce que démb version bi mu waxoon rek maa rey ci Aziz parce que dama ko ñaan paas mu bañ. Tey nga ne waat am na ñu ma jàppal tànk yi ak loxo yi. Léegi nga nar a sonalaat police, ñuy dem di wëri ñi jàppal ñu la jàppal tànk yi ak loxo yi.
En tout cas waa ji biñ ko indee police muy def comme luy Mamadou Lamine Diaw di def, buñ ko laajee turam mu ne bindal Mamadou, ñu bind Mamadou. Bu ñu toogee tuuti mu ne yàq ngeen seen big, yàq seen fooy, tudd ma noonu. Waa ji baabaat baabaat tuuti mu ne bindal Bamba. Bu ñu toogee tuuti mu ne yàq nga sa big, yàq sa fooy. Mujj gi commissaire bi sonn, benn commissaire doxe ko ginnaaw. Gis nga bi mu ko mbéjee danaan ko commissaire xanaa déggoo sama nopp yi naan Ngóor Saar. Ndekete Ngóor Saar la tudd quoi. Mais dofloo bi mu doon dofloo nit ñi fu nekk mu wax ko. Xam nga kii Diawo, wax dëgg Yàlla man de ba mu déparé fële wax waxam laaj ka jàpp ni est-ce que amul lu nekk ci moom daal.
Lu ko
Wax dëgg Yàlla, Parce que xam nga problème nit moo la ko daan teg, mais di teg sa bopp problème tamit moom laa gis.
ndeysaan, Modou Lo.
Maa mooy teg sa bopp problème, moo mooy lu la nit teg moo ko def wala maa ko def, ñu jële la fële indi fii ngay waxaat leneen. Man damay jaaxle, nit a ma jàppal loxo yi, ma jàpp tànk yeeg nangam nangam. Kooku xam naa moom bu yàggee tuuti tuuti tuuti, su nekkul fi mu nekk, dañuy jàpp ne xëy na moom comédien wu mbir mi la quoi.
Merci beaucoup.
Waaw.
Maa ngi profité di ci di nuyu Fat Fall Balago.
Waa jooju nekk Amérique ni muy laay fee nit ñi di ci reetaan quoi, comédien bi rek. Nu mu tuddati? Non, Pape Mbaye.
Pam Mbaye.
Waaw, mooy comédien wu gars yi, day comédie nii nit ñi di ree quoi. Wax dëgg Yàlla, en tout cas moom bu ñu mënoon jàppale wax kuy yónnee xaalis bi dana baax de. Dëgg Yàlla.
Mbaye.
Non.
Mbaye.
Pape Medina, Pape Medina. Demal demal Medina nga taxaw fa ni Pape Medina.
Nee na Pape Medina moom nekk fi, nee na mooy.
Waaye doo ma déglu, Pape Medina ñaata Pape Medina la? Xanaa moom mooy Pape Medina. Moom Medina la dëkk di.
Loolu moom Loolu moom.
Waaw.
Mbaye, ñu ngi lay
En tout cas non, xam nga lu ma si lu ma lu tax ma taxaw foofu Bamba. Est-ce que kii leen yónnee xaalis woowul ne leen ne ko diw yónnee naa ko? Man lu ma la wax, yónnee naa ko xaalis, ñooñu tamit def gang dem.
Dëgg la.
Ne ko suñu xaalis. Xoola raag bi suy am. Bu fekkee affaire xaalis te li ma njort jox ma joxuma la. Génnal sama appartement, génnuma. Jox ma jox ma xaalis, joxaguñ ma ba ma lay jox.
Mais loolu jarul rey nit na.
Mag mu ne fële ne da leen di dimbale te Yàlla tax, te da leen a yónnee xaalis, mais ku nekk laaj ko turam nga dugal ci affaire am yónnee ko ko.
Yow jëmboor de mi ci wax yónnee bi dem.
Non déedéet, dafa am sama bopp de.
Parce que affaire bi tamit.
Affaire bi tamit Bamba dafa jaral lijjanti de. Parce que moom ci boppam.
Mais xaalis bi ñu tuddee paasu màggal sax, est-ce que moom la?
Ah.
Maa ngi
Xaalis bi ñu tuddee paasu màggal, est-ce que moom la sax?
Waa déedéet, mais la moo diw moo leen daan yónnee chaque année xaalis bu bëri.
Ana diw?
Waa mu wa benn waay lañ ko tuddee. Xam nga am na benn commissaire ivoirien bu ñu indi woon fii Sénégal muy def test, ku mu jàpp rek ne ku sàcc mu ne la ku la jaay lii, mu ne benn waay, mu bind turu benn waay bàyyi. Un an mu xëy rek turu benn waay bëri, mu woo ne taal leen oto yëpp tey lu mu guddi guddi indil leen ma benn waay, te xamul ne benn waay waxin la. Ak gaa yi léegi ñoom benn waay bi muy wax ak Pape Medina, Pape Medina bi Pape ji laa bëgg ñu dindi ko def ci sant.
D'accord, alors.
En tout cas Pape boobu Pape Medina lëf la ci de.
Je pense
Lëf la ci. Wax dëgg Yàlla lëf la ci de.
Waa ji waxoon Touba ne dafa ñaan paas, ñu bañ mu rey.
Waxaat ne dafa am ku ko jàppal tànk yeeg yooyu. De maa ngi ciy nuyu de passage sëñ Mara Niass. Démb ci guddi nee na ma kii kooku de ab dof la rek kon. Ab dof lañ góorgóor rek indi kon.
Wala mu bëggoon a ñibbi si amul paas.
Tase.
Comme ni mu defoon bi muy dem.
Waaw, parce que hein?
Waaw. Comme ni mu defoon bi muy dem. Nee na bi muy dem dafa ñaan paas ñu bañ mu rey ci nit.
Parce que
Léegi kooku amul fitu buy ñibbi si amul paas mu sos.
Mu sos pour police indi ko.
Ñibbisi. Waa leen
Bëgg
pour police indi ko.
rek.
C'est-à-dire que fu kaa bi toll ndeysaan ñëpp fi mu nekk nii sëriñ si ñëpp ma nga leen ciy nuyu de passage sëñ Mara Niass, ñëpp kilifa yi ci réew mi ñëpp la kaa bi yéem vraiment, donte ñoom ñekkuñu sax di dund affaire aar ak yooyu, mais bu dara amee sa dëkk vraiment da nga ci da ngay jaxasoo, daf lay metti.
Da ngay jaxasoo.
Donc moom itam vraiment ku ne ku ne la metti ndeysaan.
Waaye dem nañ ba sitoor yi di ci wax. Maam Cerno. Maam Cerno wax na ci màggal gii.
Waaw, borom daaru gis nga ku ne la metti franchement.
Borom daaru. Wax na ci affaire Aziz Dabala
Ñaaw.
Donc ñu ngi koy nuyu de passage moom Serigne Mara Niass.
bi. Waaw.
Sëñ Mara.
Fatou Fall Balago, jërë ngeen jëfati. May jàmme chéri délégué Amar, vous êtes nombreux di ñu bàyyi xel, jërëjëf, merci. En tout cas ñu ngi lay bàyyi nga def ci sa analyse personnelle Ngoné.
Waaw, mooy xam nga kooku moom bu dara amee nga toog fi ngay toog ne man maa rey diw, te xam naa yaakaar naa ne police moom benn version rek lay mën a jàppee nit. Nga ne dama koo ñaan, te koo xoolee ñaari nit, benn nit bu taxawee ne maa rey nit, nga xam naa ne Aziz mi ngi ci kër ga, xale ba mi ngi ci kër ga. Ndax yaakaar naa ne boo reyee Aziz balaa ngaa pare, xanaa yaakaar naa ne Waly moomu dina wax. Parce que loolu boo xoolee rek li mbir ma amee da ngay xam ne lii du benn nit du ñaar nit. Mais boo mën a taxawee ne maa rey diw ndax paas, nga jékki-jékki nga waxaat beneen wax, dama yaakaar ne kooku moom day wax lu ko neex rek. Même bu dee police téye na ko it, buñ ko enquêté xool ba ci biir, peut-être dañuy xool ne deuxième version bi mu wax sax mën nañ koo jàpp. Waaye nga toog naan maa rey diw ndax paas, nga jékki-jékki waxaat beneen wax, dama yaakaar ne loolu moom nekk na wax boo xam ne
Man kay artistes yi artistes yi maa ngi doog a comprendre lu tax ñuy luye ñoom Tunkara. Léeg-léeg ñu luyem ponkal mu topp seen ginnaaw di ñaadam ñaadam mi. Maa ngi doog a comprendre.
ah dëgg la de.
Saka Ngoone, xam nga lan laa contre? Bu nit rayee ñu ne wérul. Bu nit rayee bàyyi ba mu faat bakkan ba rey ba pare ñu koy wutal kayitu dof.
Kayitu dof bari na fi.
Loolu pour lan? Ki visé nit, préparé ko, analyser ko li muy bëgg a def ba dem def ko ba pare ñu naan kii wérul. Man nanguwuma loolu.
Mais loolu ku ko def pour créer diversion.
Man nanguwuma loolu. Gis nga ki def dafa wér, mu ngi conscience am. Dafa def li mu sentir, def li mu bëgg a def.
Mais Yacine Yacine, yow kon kii yow kon kii nii yow Modou Lo mi nga jàppee coupable bi.
Si man gëwma ni dafa dof. Man gëwma ni dafa dof.
Waaw, mais de yow dama lay laaj, yow de toi à moi, yow Modou Lo nga jàppee coupable. Modou Lo kii wax Touba lee kii wax Touba lee wax fii lii kii nga kon lu ñuy doy Nabou Leye ak ñeneen ak ñeneen.
Non, man jàppewuma ko man. Non, non, xam nga man si man xam nga lan la.
Man maa ñaani woon paas rey naa.
Man rey waa ba pare
Kon kay ñëpp la ñuy bàyyi ñu rey.
Dëgg Yàlla.
ba pare toog police di wax waxi dof comme si que yow tu es fou.
Ah. Mais dafa parce que dafa def
Or que ni yow sori nga ak loolu. Gis nga dof du rey, nañ leen waxante dëgg.
Mais Yacine, loolu nga baal ma,
Nañu bàyyi bu nit reyee def
man de Modou
mais nga baal ma.
yëpp def lu mu def ba pare naan ñu naan dafa dof wala ñu koy wéy wutal
Lo su ma doon policier man bi mu ñëwee laa koy may paas mu ñibbi seen kër.
Mais
kayitu dof.
Dof du rey de wax la dof ñim fi rey ak a bari.
Doful jinne jàpp ko. Doful jinne jàpp ko. Nañ man loolu dafa
Moytul
Mais yow
bëri Sénégal.
dof de, moytul dof.
Waaye nañu bàyyi bu nit ki reyee ba pare ñu naan
lu leer laa la
mais Yaas mais Yacine
kii dafa dof. Man
Mais
allez-y, allez-y normal.
loolu d'accorduma dara
am na ñu dof de ay rey.
Yacine, loolu ku ko def pour non, d'accord naa, d'accord naa li nga wax, loolu yàgg na ci Sénégal.
ko. Man loolu duma ko mës a nangu, duma ko mës a d'accord. Di sauver nit ki daw wutali ko kayitu dof, nga graissé fay ci lu dul jeex, indi ko teg ko ci table bi naan dafa dof, dof bu programmé.
Mais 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 Yacine, mais mais Yacine, c'est-à-dire bu ñu defee loolu pour créer diversion, ñu ngi nax seen bopp.
Allez-y.
Nga suñu force de sécurité, suñu force de défense et de sécurité bii ñu am.
Waaw, waaw.
Li nga def day mel dañ ko bind sa jë.
Dañ koy xam.
Yow yaa koy defe ji ca ajak-jak ñu jàkkaarloo yow xam li nga def.
Billaay.
C'est-à-dire loolu bu dee diversion la, benn jeu laak du dëgg du dëgg, yow léegi nga xam ci dara. Loolu jarul sax wax ba sa dën di jug. Dof laak du dof. Wala ke pour créer diversion.
Waaw.
Wit ku ñëw tàllal loxoom naan man la nekk fekk du yow, lu ci munte am dalay leer.
Nit yàgg naa rey ba pare dem décharge boppam police de.
Naka ngay reyee ba pare yow nga avoué, nga toog police ñu lay laaj sa tur, nga naan lii boo joxee tur bi ba si yàgg nga ni diw ti nii laa tudd, boo joxee nii doful jinne jàpp
Yaasin, loolu am na de.
Nañ ko def niñ defoon ngóor saar bañ ko mbéjee.
ko. Doful jinne jàpp ko.
Mu naan commissaire xanaa déggoo sama nopp yi naan ngóor saar.
Doful jinne jàpp ko. Mu ngi ànd ak conscience am, li mu def lépp moo ko tey. Li tax nga déplacé wu ba dem kër nit ki, nit ki ubbil la porte, ngay xeex ak moom ba rey ko, ñu naan da nga dof.
Mais Yacine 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 Yacine, écoute.
Man loolu d'accord ma.
Yow mii léegi nga mel ni waay.
Yacine nga mel ni waa ji waaw kay.
Xam nga Yacine.
Yacine, xamaguñ ki rey. Enquête bi enquête bi fi mu toll nii il faut da ngay xam ni kii rayul kii rayul Mamadou Lamine Diop.
Waaw, il faut nga génnee ki ray ba pare. Après dooga topp kooku doxam dañ ko wutal kayitu dof wala wutaluñ ko kayitu dof. En tout cas suba daal bu leeree dana yeewi bopp ñu bëri. Parce que fan yi yëpp màggal gi sax liñ fi waxtaane ci solo ñun jëriñoo guñ ko.
Billaay.
Ndax dee gi wax dëgg Yàlla ku ne di ŋawti ŋawti.
Waaw, léegi nag suba bu ñu fexee ba xam ni ku ci nekk am na koo tànn def ko sa criminel.
Xam nga man lan moo tax may wax? Parce que dañ ne
Dañ ne la.
Dañ ne dañu jàpp waa ji depuis Touba jannatu.
Yow kooku nga jàpp, kooku nga yow fi mu ne kooku nga
Mooy moom Modou Lo ki ñuy wax Modou Lo.
Ki muy waxal.
Waa moom nee nañ daf moom avoué na ni moom moo rey.
Muy waxal nii. Waay waay waay, yow mii.
Yow yaa ngi ci kooku ba tey, yow génn goo ci kooku.
Yow fi nga toll nii, jëndal foofu waay.
C'est que
Gars yi da yor
Waa ji ba mu ñëwee ne la kii dama ko ñaan paas mu bañ.
Man daal ki rey moom yal na ko Yàlla ci ni mu gën a gaawee.
Mais Yacine, Yacine, li nga mën a comprendre cas bi.
Ñi ci seen yoon nekkul ñu génne ki rey na ñëw taxaw ni moom moo rey
Cas bi. Waa jële li mu wax.
Kaa bi nii dina kaa bi di ngeen ci yàgg de, gis ngeen kaa bi.
parce que aussi ñu bëri ñu ngi ciy takk.
Mais Yacine, gis nga gis nga gis nga tamit mais cas bi il faut nga am loo ci comprendre.
Waaw. Na ñëw taxaw.
Allez-y.
Comme le cas Nabou Leye, maanaam complice la du complice, mais maanaam mënuñu laa wax Nabou Leye ni mu mel ak Aziz. Ñu naan yëgul maanaam waaj ba. Xëy na mën naa bañ a nekk lu garaaw, c'est-à-dire cas bi nga jàpp benn nit ne ko yomb, ne ko yomb ci kaso bi day yomb, mënul nekk. Li ngay dégg dafa garaaw, c'est ay nit yu bari la, dafa leer. On n'est pas juge, on n'est pas parti, mais xam na ne ay nit yu bari la, loolu dafa leer.
Affaire bi de ni ma gis muy xeeñ nii.
Nañ ko bàyyi daal ci loxo d'après enquête Suba yàggatul.
Boo demee ba Touba tabax kaso xaj na ci.
Mais ki wax Ki wax Touba.
Xam nga Aziz sax dafa yàgg jot ay menaces.
Jënd paak.
Ba fii mu dëkk nii.
Ah,
ba mu fa dëkkee def fa 3 mois, dégg nañ ñu Naan fii mu dëkk nii, ba mu fa dëkkee deful 3 mois parce que yàgg na jot ay menaces.
Danoo bari de.
Menaces yooyu ñan ñoo ko doon menaces?
C'est que Affirmé wuñu, Bamba.
Xam nga démb bi Amina ñëwee bokk na ci lu ñu leeral.
Bamba, affirmé wuñu. Dañuy commenter situation bi, mais affirmé wuñu.
Affirmé wuñu.
Mais Aziz, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Mais maanaam tamit gëm nañ ne dinañ ñu mu ngi woon ci loo xam ne moom sénégalais yi maanaam carrément day na bett.
Non, moom xaw
Mën na sax rafet nag, mais xaw ma. Mais c'est-à-dire boo gisee cas bi nekkul mbirum fecc, nekkul mbirum cachet.
Billaay.
Wala maa la dàq fecc moo tax ma nangam la, nekkul loolu.
Mbirum leneen.
Ñu ngi doon dox, nekkoon ci dëkk bi nag, parce que loolu dafay bari, nekkoon ci loo xam ne tey jii lii ko toj, cas bi ko toj.
Yàlla na nekk daal lu rafet. Yàlla na nekk bu rafet.
Waaw, ñu ngi koy ñaan. Ñu ngi koy ñaan.
Parce que ku génn
Parce que maa la dàq fecc moom yàgg na ci
En tout cas non, Aziz moom Aziz moom ma wax la si dara.
Dañuy teg ci ginnaawam Macha Allah. Parce que seede yi dégg ci moom.
Ak lépp lu mu mënta nekk ak lépp lu mu mënta nekk. Nit ko xam ne dañu laa boom, sa yaram araamal na safara.
Dëgg la.
Nga toog miir daanu sa kaw, sa yaram araamal na safara. Nga lab ci ndox, sa yaram araamal na safara. Wax dëgg Yàlla, ñun ñii di wax nii yépp, lii nag daa miti. Waaw, parce que boom daa miti.
Dafa métti.
Yaa ngi dégg. Yàlla na fi gëj. Mais tamit gis nga justice bii. Yeer yeeg yéreem bu bula, xaw ma lu muy lijjanti. Ma woo nànk chef de quartier, laal téléphone chef de quartier, ne ko: "Chef, kaay bu tayeelee laalal ma police mbaa nga jël benn taxi." Jar na ko de, jar na sax li nga waroon a reeree nga paase ko dem ñëw ñu jël waa ji. Mais loolu duñ ko def, dañ naan: "Ah, kii daal sama yoon." Ngay boole keneen naan la sa yoon newu ci, nangam nangam, lijjantil sa affaire.
Mais boo seetloo commenté da ngay dégg ay dëkkaale di la wax naan la lii maanaam ñoom la, lii bett Lii bett leen, va et vient yi bari na.
Nit day maandu. Xam nga. Waaw.
C'est-à-dire nit ku nekk sa quartier am nga koo xamante tey jii mën nga ko, mais représailles yi ngay bañ.
Ko.
Maanaam ni la koy delloowaatee mel ni na moo ci baax.
Lii jar na Nit de léeg-léeg mu jël carte bi, quartier bi, yor bigam ak fooy bindaat ñëpp. Waaw, bind ñëpp, buntu kër gi nekk ñu taxaw fa xàmme nit ñi. Ba pare gis nga doom tamit, nañu fexe di contrôler suñu doom yi si lan lañ nekk. Chaque 10 jours nga fexee xam ci lan lañ nekk.
Dëgg la.
Ñun ñii dañ daan gis ni bi ñu nekkee xale, sa papa chaque 2 jours dina lijjanti lan ngay def. Sa gars yi dañuy ñëw sax mu enquête leen lan ngeen di def. Mais léegi da ngay gis xale bu xam ne 10 ans papaam xamul ci lu mu nekk, day dem di ñëw rek di indi xaalis, di sol lu rafet. Wax dëgg Yàlla. Ah, Yàlla nañu Yàlla musal si yenn yi daal, wax dëgg Yàlla.
Alors.
Tey am na ku ma ñu ma yónnee ay audio yu bëri, nee nañu man maa ne waa Europe yi ñooy manipuler dëkk bi. Xam nga ñooñu dañoo ko seen audio yi mu ngi nii ak man. Nañ xàmmee bu baax. Man depuis bi ma ñëwee si réseaux sociaux yi ba léegi, lu baax laay wax, du ma wax sax si vie privée, si def-def laay wax. Xam nga lan laa wax? Dama ni am na ñoo xam ne dañuy dem ba Europe di nax suñu xale yi dëkk bi, di leen yónnee benn xaalis pour convaincre leen ci, di leen dugal ci ay mboxum, di leen dig ay visa. Loolu laa wax. Mais ku ci gis sa bopp ba tax audio yi bëri nii, xëy na yow da nga koy def. Loolu la rek. Wax dëgg Yàlla, tey am na benn jigéen bu ci kii yónnee ma affaire yi, xaw ma danga may xas, xaw ma man daal vraiment mënuma comprendre quoi. Dama ni am na ñoo xam ne dañuy manipuler booy yi quoi, parce que booy nekk fii nga ne ko am 1 million ngi ni maa leen ko may, ana kan moo ci yor këyit? Nga ni diw, nga mu ne la fexeel dem ambassade, naa lijjanti noo ñëwee fekk si ma. Dañuy am yaakaar ci yow, def la baaj loo wax ñu def.
Alors Cheikh Anta, am na lu ma la yónnee, je sais pas ndax dañu koy jàllale ou pas.
Ah.
Parce que lu waa Seneweb bind la, mu ngi nii: affaire Aziz Dabala, les aveux du présumé meurtrier, c'était des homosexuels, je n'ai aucun regret. Donc xibaar boobu ci Seneweb lañ ko jëlee, ñu bind ne meurtrier bi ki rey moo bind lii, moo wax lii enquêteurs yi, ne leen moom rëccuwu ci dara parce que voilà, c'était des homosexuels. Ki rey mën nañu jàpp ne mooy ki ñu teg loxo pour le moment, muy Mamadou Lamine Diaw, moom nga xamante ni bii mooy alliance Modou Lo, te ñu doon wax ne papaam da doon waaj a xaru demb ca ginnaaw raay ak ay mbokkam yëpp jaaxle.
Chef de quartier bi woo na ma.
Voilà, donc information à vérifier. Li nga te wóor mooy loolu waa Seneweb ba ko bind, suñu ay naataango lañ, donc foofu la ñu ko jëlee. Mais man li may wax du ma taxawandoogum parce que Yacine fa la taxaw, moom dafa jàpp ne kookoo rey, mais ki nga xamante ne bii moom la ñuy wër dëgg-dëgg wala ñi ñuy wër dëgg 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 ñoo du ñuy quoi, d'après man li ma xam. Du Mamadou Lamine Diaw.